أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
مني خطابي إليه ساكرا في سهر مولد النبي ساكرا. طيبت يا مولاي في اغتراب نفسي فبهجاب المنى ترابي وجي بكن لي اليوم يا واب يا من له الإياب والسهاب إجابة تجلب لي هدايا ممن يحبني ومن هدايا. ديور جل يا كريم جنة أن لهن وديور الجنة اجعل سلامة تدوم يا سلام لي وللحيال في دار السلام. ربي بها من الورى ما لا يعد يا خير من ربى وخير من وحد إلا يسوع فيها وفي تبايا فوق الذي أسن من رقبايا لحبتين ربي خير فيا وجل آياتي حياة زافية. مد حياتي بفرود وسنن لجنة النهيم في دار المنن. نجي آياتي من مماتي وكدر وجلس أبي ما مدى بي القدر. نجيتني من الممات والإنسان فجلس أبي كل خير اتزام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñu taamoo bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, fu ngeen mën di nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen ñu koy bàyyi xel. Comme ni ngeen ko waxee woon nag ci étape yi nga xam ne jaar nañu fa yëpp ci seen spécial Diourbel, tey ji nag ñu daal di koy jagleel li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum daaray alxuraan yi. Gis ngeen interview yi am solo yi nga xam ne def nañ ko ak ñi nga xam ne ay sëriñ daar lañu, digoon leen que ni daañu jokkook ñi nga xam ne dañ leen di woowee ay nday daara ci liggéey bu am solo bu nga xam ne dañ koy def. Kuréel la goo xam ne ay mbootaayu jigéen lañ ñu lëkkale seen bopp ngir jàppale ñi nga xam ne ay ndongoy daar lañ ci bu fekkee ni tawat daf leen a gaaral. Ci 10 dërëm yoo xam ne dañu koy faral di natt àllarba bu jot, ñu di ko dajale di ko yóbbu ci li nga xam moo di benn dispensaire bu nekk fii ci ñu woowee Al Buqatul Mubaraka, ngir bépp taalibe bu nga xam ne nii dangaa sibiru wala benn jàngoor dal la rek, ñu daal la fay mën a yóbbu ngir sa wér gu yaram saafara. Loolu nag nekk liggéey bu am solo boo xam ne nii ñoom kuréel googule soxla bu baax a baax li nga xam ne moom moo di ay ndimbal, waaye itam soxla beneen njàppale goo xam ne nii nguurug Sénégal war na leen koo jàppale, waaye itam ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci biir réew Sénégal ak ci bitim réew te liggéeyal alxuraan ñor leen, waaye itam liggéeyal daara ñor leen, wala itam koo xam ne ci daara nga jaaroon te Yàlla mëne la gan nga ñëw dugal sa loxo ci li nga xam ne moom moo di liggéey bu am solo bi. Ndax ñi ngi ciy dox depuis 2005, naam jéego yaa ngi gën di wéy di jëm ca kanam, waaye itam soxla nañ ndimbal bu baax a baax a baax. Loolu moo tax nag ñu fas yéene koo tasaare ci mboolem àdduna wërngal këpp ngir ñëpp ñi nga xam ne lislaam ñor na leen, liggéeyal Yàlla, rawatina Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, ñu ñëw dugal seen loxo ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ni ay mbooloom soxna ñoom ñoo dajaloo boole seen doole ngir liggéeyal alxuraan, waaye itam ngir li ëpp ci population Sénégal 95% yi ay jullit lañu, dañuy jël seen doom di ko jàngal li nga xam ne moo di téere Yàlla bi di alxuraan. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo jur ndongo yooyu la war nañoo dugal seen loxo ci li nga xam ne moom moo di njàngaleem alxuraan. Loolu moo indi initiative bu rafet bi. Xam naa laataa ñuy guddal li nga xam moo di waxtaan bi rek, dañuy ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk kuréel googule ci wàllum bureau bi ngir ñu gën ñoo leeral lan moo gën a tax a jóg li nga xam ne moom moo di kuréelu nday daara yi soppee alxuraan. Kon ba ci kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Na ngi sant Yàlla bu baax te julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na ngi jaajëfal Cheikh al Xadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi. Na ngi ñaan Cheikh Sidi Muxtaar Yàlla na ko Yàlla doole yàggal lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal mboolem kilifa lislaam yi, di ko ñaanal mbooloom taalibe yi dong yëpp ak mbooloom njabootu Sëñ Tuubaa yëpp. Ñu ngi siyaare mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew yëpp day soppe alxuraan. Xam ne jotaay bii nag li ko waral mooy mbootaayu ndey daara yi di soppe alxuraan yi, ñoom ñoo woote. Lii itam seen mbir la, dañ leen koy jottali rek. Ñu daje ko fii nag tey ci daara yi Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Soxna soo defee moo ko woote, waaye daje ko fii ndax gannaaw bu ñu génnee ci mboot jotaay bu mag ba danañ ko defee ci pénc ma. Dañoon buñ ci jógee léegi dañuy topp këri ndey daara yi. Jot nañoo dem kër soxna daara si la àllarba bële. Tey moom moo ko aaye ñëw fii ndax Daara ju ko gën a jege la, te itam fii gën a yaatu, moo tax mu defee ko fii, waaye mbirum soxna yi la. Teewul nag ay góor a ngi ci biir, waaye soxna yi ñoom ñoo amee liggéey bi yëpp. Sëriñ daara yi di leen ci jàppale itam. Mbootaay gi mi ngi tudd mbootaay ndey daara yi soppee alxuraan. Ñu ngi ko dara jaale muy président d'honneur yi soxna Daba Mbàkke Falilu, soxna Maam Fadi Mbàkke moom sëñ Mamadou Moustapha, soxna Daaru Silla sopp alxuraan, soxna Ami Lo Guèye, soxna Maam Ami Dem ko sëñ Malick Dieng. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo lañ ko dara jaale. Mbootaay gi itam am na bureau. Bureau bi itam ni la tëddee. Am na président muy soxna Ndey Silla, moo jiite liggéey bi yëpp. Am na ku ci topp muy soxna Mbacke Dieng. Am na secrétaire koo xam ne moo leen bindal ci wàllu soxna yi, muy soxna Dieynaba Fay, di bind ci wàllu nasaraan. Am na secrétaire tam ci wàllu alxuraan muy soxna Faati Gaye. Am na trésorier, mooy ñoo xam ne ñoo yore wàllu koppari lii nga xam ne moom la soxna yi dajale àllarba bu nekk. Loolu sëñ Alaaji Gay la, sëñ Mamour Gueye ak dafa naa sëñ Mbaye Gueye, ñoom ñett ñoo ko yore, ñoom ñooy trésorier yi. Am na ay coordinateur nga xam ne ñoom ñooy coordonné liggéey bi yëpp. Sëñ Bassirou Dieng, soxna Soda Faye, ñoom ñaar ñooy coordonnateurs yi nga xam ne ñooy coordonné liggéey bi yëpp ba mu mën a nosewu, mën a dox. Am na itam ay commissaire au compte nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllu la ñuy jox trésorier, maanaam ñuy denc, ñoom ñoo koy saytu waxtu ne, sañ a waxtu ne laaj na xaalis ba ma nga fa, nan la toll, lan moo ci dugg lépp, lan moo ci génn. Ñooy mooy ko mel ne sëñ Mbàkke Jóob ak sëñ Mbaye Gueye. Kon lan mooy jubluwaayu mbootaay gii? Lan mooy seen jubluwaay? Xanaa boole seen bopp, ànd liggéey Sëriñ Tuubaa ci alxuraan. Ay soxna yoo xam ne dañoo boole seen bopp, ànd nag di liggéey Sëriñ Tuubaa ci biir alxuraan ci, di dajale seen i fukk fukk àllarba bu nekk, di ko def ci tool bii di tool Sëriñ Tuubaa muy alxuraan karim. Biñ ko sosee itam, ñeneen ñu bare bare bari fekk siñ leen nit fañ leen si ñoo ko sos. Ci biir ñoo ko sos nag, ci lañ am ñu ko dara jaal, ci la am ñoo xam ne itam ci lañ leen ñoo nekk bureau bi. Loolu mooy mbir mi. Ñoom bi ñu dajee itam 2005 lañ ko sosoon. Àllarba bu nekk dañuy laaj, maanaam képp koñ bu ne dana am jëruñ ju fee ne yor ab carnet, ña bokk ci mbootaay gi wala ñi nga xam ne alxuraan neex na leen, alxuraan ne seen soppe la, di ko jox seen i fukk fukk, ñu koy dajale. Suñu amee 3 weer yu ne ñu daje fële ci kër sëñ Bassirou Dieng, kenn ku ne la nga carnet ba nga yoroon ñu bokk versé. Bu ñu noppee maase ni lii nga xam ne mooy liñ leen fi dajale. Loolu ñu fi dajale nag, ñu daal koy ci lekk teg ci loxol trésorier yi, ñu di ko denc ci benn compte bu ñu am, di ko jël nag di ko jënd ay garab, di ko faje donga yi ak lépp loo xam ne soxla alxuraan la. Noonu lañ koy defee. 2005 lañ ko sos. Seen premier versement ci 2006, xam naa lépp du ma ko mën a wax ndax versement yëpp a ngi nii, waaye 2006 rek seen versement nekkoon na 482 500, moom la njëkk a versé. Tegaat nañ ci versement yu bari. Loolu mi ngi nekkoon le 23 février 2006, 482 500, maanaam 90 000 yi tegal 6 000 ak 400 ak 500. Te boo ñëwee ci at ma ci topp, damay at mu ne dama ci indi benn versement wala ñaar rek. 2007, le 3 janvier 2007, joxe versé woon nañ 574 150, 115 000 ak nangam nangam mu teg weccet. Boo ñëwee 2008 ba tey, ma fàttali ne 3 weer yu ne kon amaan na yeneen verse yu dox ci diggante bi. 2008 ba tey, le 27 août 2008 joxe woon nañ 653 940, maanaam 100 000 fanweer yu teg juróom yu teg dinaa 800 yu manqué tuuti. Nga ñëw 2009, moom itam dama at mu ne dama ci tànn benn versement laa wax. Le 14 janvier 2009 joxe woon nañ 738 355, maanaam 100 040 yu teg 7 000 ak aslëf. Nga ñëw ci 2010, joxe woon nañ le 6 10 2010, maanaam 6 fan ci weeru octobre ci 2010, 854 530, 170 080 800 yu teg wala 900 yu teg tuuti. Nga ñëw ci 2011, moom itam dama ci tànn rek benn versement. Le 5 10 2011, maanaam 5 fan ci weeru octobre 2011, joxe woon nañ moom itam 792 585, 160 060 yu manqué tuuti. Nga ñëw ci 2012, moom itam le 8 février 2012, moom itam joxe woon nañ 603 300, 120 000 yu teg 660 ci 2012 ba tey. Nga ñëw ci 2013, moom itam wax naa leen ni ñetti weer yu nekk versement la, waaye dama ci tudd benn rek, jotaay bi dafa xate. Bu ñëwee ba tey ci 2013, ci le 1er janvier 2013, seen versement bu njëkk nekkoon na 847 065, maanaam 160 060 yu teg 9400 ak nangam nangam. Nga ñëw ci, kon loolu mooy 2013. 2000 ba ci 2014, moom itam mooy bii passé 900 et quelques mille. 940 000 nangam, maanaam 180 000 yu tegal nangam nangam. Kon versement yi noonu lay tëddee. Moo tax ba ci 2005 ak léegi, li ñu fa dajale ci xaalis toll na ci 12 240 655, 12 240 831. Loolu itam nii lañ ko doon financé, maanaam xaalis bi ñu doon jukki di ko jël di ko jënd ay garab di ko fajee dongay daara yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi yëpp nag, amuñ ci xëj ak seen. Njëkk nañ cee génne ci le 22 10 2010, maanaam 22 fan ci weeru octobre ci 2010, 406 000, 80 000 yu teg junni yu teg 200. Boo ñëwee ci loolu 2010 la woon. 2011 ba tey génne nañ ci, 2011 ba tey génne nañ ci 387 500. Loolu nekkoon na le 22 12. Am na yu ko jiitu ndax amoon na le 21 2011, loolu lañ ci njëkk a génne 105 000 la woon. Ba ci toog, ba ci topp 264 000 moom la woon moom itam. Nga ñëw ci 2012, moom itam ci le 18 mai 2012 génne nañ 356 000, moom itam def ko ci wàllu garab yi yu mel noonu. Nga ñëw ci 2013, moom itam le 21 février 2013 génne nañ 518 500, 100 000 yu teg 3600, 3700, moom itam def ko ci loolu. Nga ñëw ci 2013 ba tey, ci mujj damay jël ba ci mujj rek, 456 600, 90 000 yu tegal aslaf, moom itam génne nañ ko def ko ci alxuraan, maanaam def ko jënd ay garab ngir fajum donge yooyu. Biñ ci mujj a génne ci 2014 bi, ñu nekkoon le 19 deuxième mois ci 2014 bi, maanaam 19 février bi jàll, 13 février bi jàll, nekkoon na 313 300, mu nekk 60 000 yu tegal 2600, moom lañ ci mujjoon a génne. Dégg nga, bu ko defee soo totalisé liñ ci génne lépp def ko ca, day daal di nekk 8 245 688, 8 millions yu teg 49 000 ak weccat. Loolu mooy liñ jotagun a génne dugal ko ci daara yi. Mu des fa 3 millions 900, te boolewuma ci versement bu mujj bi, war na faa des daal 6 millions yu manqué tuuti. Loolu mooy li nga xam ne ndey daara yi liggéey nañ ko. Mbootaay gu mag a mag a mag la. Tey ñenn rek waa koñ bi leen fekk si fii ak ñeneen ñu ñëw fekk si leen, waaye tey bu fekkoon bi ñëpp ñëw nañ, gëw ma ne danañ mën a xaj ci kër yi di liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu am solo. Yal na leen ko Yàlla nangul, yal nañ ci dajeek ngërëmal Sëñ Tuubaa. Muy liggéey boo xam ne ñu wóor na ñëpp ne liggéey Sëñ Tuubaa la. Day Sëñ Tuubaa alalam jim gënoon a fonk mooy alxuraan. Sëñ Tuubaa loo ko mos a yët ak loo ko naw naw ba yët ko ko, boo ñëwee tegal foofu la lay wax, alxuraan rek nga ko jox mu nangu ko ak ñaar loxo. Kon ku ne ci alxuraan na la wóor ne yaa ngi ci liggéey Sëñ Tuubaa. Loolu laa leen doon jottali si turu soxna yi. Dañuy jox soxna. Voilà, dañoo am benn dispensaire bu ne fii, dispensaire municipal bu ne fii. Ñu waxtaan ak moom, kooka mooy xam ne garab yii la ñu war a jënd. Am na dispensaire bu ne fii, ki nga xam ne moo jiit médecin chef bi nga xam ne moo jiite région bi yëpp, kooka bu ñuy jënd garab ci moom la ñuy dem. Docteur yi garab yooyu mu bind ci moom la ñuy dem. Pharmacie régionale ba ne foofa, fa lañ koy jëndee, nga xam ne na am wàññi bu ci am sax. Lépp bu ñëwee ci dispensaire bay lay ne. Donga bu dem doo jënd, doo fay ticket, doo jënd garab, doo def dara, dañ lay faj noonu rek nga dem. Kon docteur yi ñooy wax ne yii la ñuy jënd, ñu yóbbu ko ci dispensaire ba ci biir dëkk ba. Médecin chef ba fa nekk dana fexe ba garab yooyu génn, ñu verser xaalis bi ci compte banque ba, garab yi doog a génn ñëw ci dispensaire bi. Donga bu feebar ci dispensaire ba ngay dem, noonu lay demee. Waaw, daara yëpp xam nañ ko moom. Voilà, loolu jafeñ-jafeñ la. Moo tax soxna yi li ñu bëgg léegi sax mooy am seen këru bopp, am seen docteur bopp, ndax bu ñu demee dañ fay dajeeg ñeneen ak ñeneen, faaw dañuy mën a ran rek, ndax donga yi macha Allah léeg-léeg dañuy xaw a sakkan, dañuy mën a ran rek. Léeg-léeg naam ñañ fekk dañ leen jàppale, waaye dañuy ran nag rek. Jafeñ-jafeñ boobu nga xam dañ fay dajeeg ñeneen, Léeg-léeg ñu yàgg fa. Loolu moo tax soxna yi fi ne seen bëgg-bëgg yëpp mooy am kër gu mag goo xam ne day nekk moom dañ fay am seen docteur bopp, am fa seen poste santé bopp daal. Loolu moom ñu ngi ciy dox jéego yoo xam ne depuis daaw ak ren soxna yaa ngi ciy dox. Ñu ngi ñaan Yàlla mottali ko. Képp koo xam ne mën nga caa def sa yëf itam, donte da nga leen a jox terrain wala nga mën caa def seen alal ngir loolu mën a sotti, nga xam ne liggéey bi daal ñoom ñoo ko door ne ci, waaye liggéey lislaam la, liggéey taalibe yëpp la, kenn kon am nga ci wàll.
Est-ce que yéen a ngi xalaat élargir ko, maanaam yaatal ko ci yeneen région yeeg yu mel?
Voilà, parce que fi ñu toll nii daara yi am nañ tournée bi ñu def, fédération bi nga xam ne moo ŋànk daara yëpp. Fi may waxee ne mi ngi ci tournée, le 18 la war a ñëw Njaareem, 45 départements yëpp dana fa dem. Bokk na ci yeneen yóbbu, maanaam yaatal yi ba mu daj région yëpp, ndax li gis nañu lu am njëriñ la. Ñeenti poñ lañ fay waxtaane, waaye lii bokk na ci. Bu njëkk ba mooy fexe ba daara yi am ay mutuelle de santé, fexe ba yaatal mbootaay ndey daara yi ba région yëpp am ko, département yëpp sax am ko. Bokk na ci yi ñu fay waxtaane, maanaam def benn coopérative boo xam ni daara yi ne ci àll bi te bëgg a bay wala ñu yu mel noonu, bëgg a am ay tool wala ñu bëgg a yu mel noonu, ñu fexe bañ am ko. Daara yi ne ci taax yi am problème mu jafe-jafe tabax wala yu mel noonu, ñu fexe bañ mën a tabax. Loolu bokk na ci lañ fay waxtaane. Waaye bokk na ci itam waxtaane, parce que nguur gi léegi dafa taxaw ci tabaxaat maanaam éducation. Daara yi am nañ ci wàll, maanaam sensibiliser mboolem daara yi, ñoom itam ñu génne seen wàll ci liggéey boobu, maanaam joxe seen i xalaat. Loolu bokk na ci li tax fédération bi nekk ci tournée. Waaye bokk na ci poñ bu am sax mooy li nga wax léegi, maanaam fexe ba mbootaay gi daj ci biir Sénégal kap, waaw.
Ndax li nga lim nii, ndax teg ngeen ko ci ay këyit formel yoo xam ne tey bu état bi ñëwoon bëgg leen dimbale dina sukkandiku ci?
Waaw, parce que ay li ma la wax nii, bu ci ne compte bi mën naa génn, compte bi dugal banque mën naa génn. Am nañ carnet boo xam ne nii ñett ñooy dugal, maanaam dugal moom ko ne mën na ko, waaye ñett balaa ñuy génn dara moom ñett ñi danañ teew def seen signature. Noonu lañ koy doxee, buñ ko la koy dugal ak la koy génne ak yooyu yëpp ci ay kii la ne.
Ndax tënk ngeen ko ci lu mel ne association wala ONG wala loo xam ne?
Waaw, ñoom loolu nag loolu amagut, waaye ci leen dox jëm. Ndax bu njëkk dañ doon dañoo nag seen dem ba gis mënuñu ñàkk bureau, ñu def seen bureau. Waaye dox jëm nag ci wut ay kayit, dox jëm ci association, wut ay ONG ak yu mel noonu, wut ay partenaire même. Loola ci kanam la ne incha allahu taala. Soxna yaa ngi ciy dox bu baax a baax a baax a baax. Ñoom daal bi ñu gisee ne daara yaa ngi am jafe-jafe ñu faju, daara yaa ngi jafe-jafe ñu finance ak yu mel noonu, ci la soxna see xalaat muy soxna Soda Faye pour ñu taxawal mbootaay gu mel nii. Ah, sottante ci xalaat ci soxna yu baax yii, soxna Ndeye Sylla mi nga xam ne moo ko jiite tey, ak soxna Daal Sylla ñoom, ak soxna Mbacke Jama, ñoom ñi ñu ànd ak moom ci xalaat bi. Ñi ko tax soxna su ko dégg rafet la ko bon tey nga gis ko ni muy mbootaay goo xam ne macha allah yaatu na lool. Tey li leen fi mooy bëgg waa gox bi itam bokk ak ñoom liggéey bi. Xam ñoom moomuñu ko, dañuy liggéeyal Yàlla ci alxuraan, liggéeyal Sëñ Tuubaa ci alxuraan rek, ñëpp a ko moom. Waaw, kon xam naa dañuy jox soxna Ndeye Sylla, jox soxna Faye, soxna Soda Faye, ñoom ñu eggale kii bi.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur wi naka la?
Naa soxna Ndeye Sylla.
Lan nga représenté ci association bi ci ndey daara yi?
Man de maay ndey daara yi. Li ma ci représenté daal mooy di woo sama moroomi jigéen yëpp ñu jàppale nu ci, kenn ku ne tàllal naa la loxo, ñu jàpp nu ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ak alxuraan. Tournage bi nag fu mu yegg te jullit nekk fa te soppee alxuraan nekk fa rek, tàllal nan la loxo. Ndax moom ni ko sëñ bi waxee, dégg nga ko ban ko tàmbalee ak jéego yuñ ci dox ak li nga xam ne moom lañ ciy doxal ci daara yi. La ca des mooy danoo bëgg nag sun poste santé bopp dongab daara, dongay daara yi. Tàllal nañ loxo ñëpp nag, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw.
Kër goo xam ne yéen a ko moomal seen bopp.
Waaw, def ca sunu poste santé, médecin am sunu médecin bopp ñuy faj, ñu fajal sunuy dong. Lu taxit nag lépp jéego yu ñu defit di ko def ci kër googee, fépp foofu donga jànge nag amuñu ci xàjj ak seen. Képp koo xam ne dara dal na, boo dikkee danañ la faj. Waaw, loolu mooy suñuy jéego, waaw.
À part teg bi ngeen teg nii xaalis, dégg naa ci suba tamit taalibe yi ne fu ñu bëggee sangu ci seen ay kër la ñu ñëw sangu, buñ bëggee yalwaan seen kër la ñuy yalwaan. Loolu naka ngeen koy dundee yéen ak taalibe yi?
Yow Awa Ndiaye, loolu daanaka am na ci loo xam ndax njaareem nga dëkk. Ban laataa def lii njaareem ba ma juddoo fàttaliku la dongay daara nekkoon njaareem, waa njaareem di ko doxal. Xanaa lii danoo dox ba lii feeñaat ci muy dolleen, waaye yàgg nañoo daan yooye yaayi daara, yàgg nañoo yaatal dongo, yàgg nañoo dimbaleet ay dongo.
Ndax man kër gee ma dëkk fa nga ne gis nga ko, gis nga ne fa dongo yi def ba min wi ñuy root di génne di dem ak a ñëw. Nu di ko sant nag borom daal borom kër ga muy Alaaji Abdu Jóob, sant nañ ko ci bu baax ndax daf noo yaatal yaatal dongo yi, amalu leen frontière ca kër ga. Te loolu boo yàggee dem di nga dox ba daje dongo yi koo ci dajeel. Léeg-léeg dañuy dem ba mu yàgg nu dajee ku dongo waxtaan ak moom mu ne ah foo dëkk ñu kër Alaaji Abdu Jóob, mu ne ah li ngeen def ci dongo de yàlla na leen ko alxuraan fay. Loolee nag fas nañ yéene du nu tekki sunu tànk yi ba bani faatu. Man di liggéey bi ñaan naa yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa mu doon sama liggéey àdduna, di ñaan nag di ci jëm kanam te bañ a dellu gannaaw, ndax kenn daa liggéey liggéey bu ëpp alxuraan. Ñuy sant nag sunu sëriñu donga, sunu sëriñu daara yi, ndax luñ am ñooma, ndax suñ amee jàmm rek alxuraan a tax, ndax suñu xëyoon kat benn kaamil wàccewuñ ko musiba daal di wàcc sunu kaw. Waaw, kon nag na la leer na ñoom ñi mënuñu leen a fay. Dañ maa def nag yaayu dongo yi, waaye ñoom ñi ñooy yaayu dongo yi, ñoom ñi nga xam ne ñooy soxna sëriñu dongay daara yi. Li ñuy jànkoonteel gis naa ko, ndax dama ñii ñoom laa gën a duggoon ci seen kër, ndax Bintu Si la mi moo topp ci sooda, ma gis li ñuy dundee ak dongay daara yi. Ñoom ñi ñooy ndeyi dongo yi de, xanaa nun koy seeni ndaw lanu, waaye yéen a yaay dongo yi, ñooy yaay dongo yi. Di sant nag képp koo xam ne yaa ngi jàngale alxuraan muy ci njaareem gii ak fu sëriñub daara ne, noo ngi koy ñaanal aw fanam gudd, ndax bu nu amee jàmm ñooma, suñu wéree ñooma, fu nu toll ci àddina alxuraan la ñuy jëfandikoo.
Gis nañu xaalis bi à chaque fois su koy lim day gën di yokk di gën di yokk, ñetti weer yu ngeen versé day gën a yokk, ndax tamit nit ñi ak ni mu nekkee nii ci quartier kër gu mag noonu la tasaarooyee ci mbooleem njaareem.
Ci mbooleem njaareem dañ ciy gën a gindiku, di ko gën a xam, di ko gën a bëgg, ndax képp koo xam ne daje nga ak moom wax ko rek da ngay daal di gis mu rafetlu ko, daal ne loolu de bokk naa ci, te fas naa ci yéene képp koo xam ne fu sama loxo jote naa ko ci dugal. Rafetlu ko lañ def lool. Boo gisee saa yu ni versement bi yokku, nit ñi ci boppam képp koo xam ne wax nan la ko, am nga ci yéene, am ca pas-pas, taxaw na takk sa ndigg ànd ak noonu di ko liggéey. Waaw.
Kon daal li ngeen bëgg jamono ji mooy poste de santé ak
Poste de santé lañ bëgg nag, tàllal nan nag képp koo xam ne nii mën ngaa dimbali, mën nga noo dimbali ngir jëmmi alxuraan nga dimbali, ndax loolu lañ bëgg, mooy suñu bëgg-bëgg. Yaakaar naa buñ ko bëggee nag danañ ca mas a yegg. Waaw, ndax képp koo xam ne da ngay jóg di liggéeyal alxuraan moom bul yaakaar ne dara mën na laa téq, xanaa li nga xam ne kum téq dootoo dem muy faatu. Waaw, te yàlla na yeex. Waaw.
Ñu jox vice présidente mu sànni ci ay kaddu.
Asalaamaaleykum, maa ngi sant yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Bassirou Dieng mii sama borom kër ca ma jóge ci këram ñëw fi teewal fi, ñëw ci soppe alxuraan yi ak sëriñu daara yëpp, di nuyu sëriñu daara yëpp. Man nag yaayu donga laa, ndax dama juddoo ci daara ñëw ci kërug daara. Waaw, loolu moom moo tax may yaay daara. Kon buñ defee, buñ amee yaay ju baax joo xamante ne moo ñu taxawal xalaat bii, muy yaa Sooda Fay bëgg fàllu, nga xam ne wax dëgg yàlla lii moo ko dox, ndax Nee nañ tàgg bu nekk am na jàppal diw, te loo gis lu nekk am na njiit.
lépp mooma de.
Kon buñ dooy dox ba ñëw fii, ndax kenn ku ne la la fal lu nekk waroo koo fàtte.
Déedéet.
Te wax dëgg yàlla moom yëf yi ci moom la commencé.
Moom la commencé.
Moo ko dox di ko wax di ko lijjanti ba taxawal mbootaay gu baax gu yiw gi boole ñu ci ñun ñii. Boobu ba ndëgëni si ne wax dëgg yàlla ba ñuy door ñaar lan woon, waaye léegi si tubaarkàlla ñëpp wuy si nañ ni ñëpp it ñoo bokk ab bëgg-bëgg. Kon ñi ngi sant waa Njaareem gépp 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 gépp, sant sëriñ daara yëpp, sant soxna daara yi, sant mboolem jullit yi ci Njaareem yëpp, ñu ngi leen di sant. Ndax ñun ñi nekk ci biir daara yi xam nañ ne daanaka dongo yi buñ génnee, ñun liñ leen defal sax li leen waa dëkk bi defal moo ko ëpp. Kon waa dëkk bi uuf nañ dongay daara yi, yërëm nañ dongay daara yi, taxaw nañ dongay daara yi. Waaye nag dañoo amoon daal xalaat boo xam ne yéene yoo xam ne sëriñ daara yi moom sibbiru bu ñëwee dañuy sonn. Benn sëriñu daara boo xamante ne dana mën a am jàmm ca heure sibbiru amut. Te itam ku nekk xam ne nag waajur yi léeg-léeg ay dongo sori lool ba duñ man kenn ku ne boo sibburoo ñuy téléphoné say waajur mbaa nangam ak nangam, te ñooñu mën naa am ñu am doole yi ñëw, mën naa am duñu am doole yi ñëw ci sibbiru.
Kenn du ko seetaan di xaar leen. Léegi nag ci loolee ci lay soxna su baax si yaa soo dafay bëgg fàllu commencé li ñuy def àllarba bu jot 10 dërëm, mooy lii ñu wax fii rek. Ci la ñuy dajale ba léegi tubaarkàlla, buñ ci dajalee bu sibbiru jotee ci la ñuy jënd li ñuy jënd lépp di ci faj donga yi. Dem nañ it boobu nga xam ne ni maanaam loolu yaa de si la wax moom lañ bëgg, dañoo bëgg suñu dispensaire bopp boo xam ne ñoo koy moomal suñu bopp, am suñu docteur yi bopp, dongay daara yi dafa faju ci ni mu gën a yaatoo, gën naa rafete noonu daal lañ bëgg, di ci taalal loxo ñëpp nag. Di ñaan daal Yàlla mu jàppale ñu ak képp koo xamante ne mën nañoo jàppale bañ am barab bu yaatoo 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 yaatu, am dispensaire boo xam ne lépp a fay nekk ak médecin yu baax, di am garab yu baax, di faj suñ donga yi bu baax a baax, ba donga yi ci Njaareem gépp nag, amul daara kii amul daara kee, donga yi ci Njaareem gépp ñoo ko bokk. Loolu daal lañ bëgg moom, ci la ñuy taxaw temm nii, te di ci ñaan Yàlla mu defal ñu egg ak jàmm.
Soxna Soda Faye, yow yaa xalaat initiative bu rafet bi, maanaam xalaat bu rafet bi ci sos li nga xam ne moom la ñu tuddee Ndey Daara, seen association bi. Xalaat bi naka nga def ba mu ñëw ci sa bopp, wala ndax léegi nga dëkk ci daara yàgg a nekk ak dongo yi moo tax nga tàmm loolu mujj nga bëgg koo yaatal, wala nan la xalaat bi ñëwee ci yow?
Auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Fàllu. Maa ngi sant bu baax Yàlla, di julli ci Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant sama sëriñ, Sëriñ Souleymane Gaye. Maa ngi sant Yàlla bu baax bi nga xamee ne nag xalaat bi moom dañoo dund ci daara lu yàgg yàgg, di gis li dongay daara di daj, di gis li sëriñ daara yi di daj, mu metti lool. Nun jigéeni jullit yi nga xam ne ca jamonoy Muhammad sallallahu taala ba léegi Xadijatoo ko jëkke woon, jaar fi mu jaar ba yegg ci suñu jigéen ju tedd ji ñu dajal ci jamono ji muy soxna Maam Jaara Buso, xam ne doy na royukaay te lépp li fi jaar lépp ba doon ko am xam-xam dina mën a wax lépp, waaye nag ku yàgg ci njaw di njaw, dégg rek mooy tax xam. Nu sant Yàlla nag bi ñu ñëwee dajeeg suñu dongay sëriñ daara yi nga xam ne suñu borom ñoonu leen terale, defal nu leen ci suñu kanam. Nu xalaat xalaat bi, moo ñii di wax xalaat bi xëy na ci menn xel lay rot, waaye dama ko bokk ak mbooloo, ndax ku ma dem fi yow dee naa la ko nga ne ah loolu de moom baax na lool, loolu de rafet na su mënee am. Nu daal di ànd ak ñi nu ara àndal dem ci Sëriñ Bassirou Dieng mi nga xam ne moo jiite rabita bi fii ci Njaareem. Ñu ne ko ñun de dañoo amoon xalaat boo xam ne doon la ko bëggoon wax ba xam da ngeen ñu ci dimbaleem déet. Mu ne lan la? Ko dañoo bëggoon a boole suñ bopp nun jigéen ñi di ndey daara yi, tuddee suñ bopp soppe alxuraan, di jël kenn ku ne 10 dërëm ci saw ñàkk nga xam ne matul sax bis bu ne 2 dërëm, te bis bu ne noo ngi ñàkk ay junni, di ñàkk ay téeméer, di ñàkk ay 200 ci ay xew ak yoo xam ne fii rek lañ koy bàyyi. Waaw, te alxuraan moo jëkk ci ñun, moo ànd ak ñun di dund, te it moo ni gunge bu demee, ndax ku dee soxlay kaamil. Kon nag war na noo wëllëranteeg alxuraan bala noo dem ëllëg fa nu jëm te soxla ko fa, wala nu des suñ ginnaaw dinu ko jàngal mu dinu jëppi ndax fekk faale wuñ ko woon. Loola tax ma ne ñëpp 10 dërëm du dara, nañ leen koy jël di ko dajale. Ban njëkkee def réunion bi kër sëñ Malick Dieng lan dend ak moom muy daara ja, ñu dem def ko ci buntu këram soxna Aminta Dem, ci daara ji lañ ko fekk moom soxna Njaaña Guèye, mu gën noo jege sëñ Touba, nu daal di koy def jëwriñ dajale ko fa muy 2005, 8000 lan njëkk am. Bañ del see lal ca buntu kër ba, yaa ndey si la mi ma dem fa woo ko ba mu ñëw, ma ne ko yow moom ku may woo yaay jëkk, ndax centre culturel laa dégg ñu jiital fa bàyyi ab jub ñu mooy bàyyi dongay, teg la ca ne yaay yaayi dongay. Kon lu may def lu ne bala ma caaxto dox benn jéego ba ko ñaareel yow laay àndal. Nu daje ko foofee ban laloo ca biti 50,000 lan ca teg, ba mu desee 80,000 muy diggante 2005, 2006, 2007, 2008 lañ jëkk a def 100,000 ak nangam, mu ni ko sëñ Matar waxee rek ba mu jeex. Di wéy di wéy ba barki démb fii 12,000 moo na manqué million. Am na ci boo xam ne ca daara ja dañoo am versement bu ñu tardé, ban woote waatee mu ñëw, soxna Daba mu Sëriñ Fàllu lu ñëw wàllu sinu, keroog lañ jëkk am million ba di ca teg 100,000. Loole nag mooy wéy ba nëgëni, di wéy ba nëgëni, mu mel ne luy dëgg boo koy tàmbali, mu mel ne ba Yàlla yónni Muhammad dañ daan nëbbutu ak di suufeel ak di bañ a nodd, te gis nga fa mujj ba muy yebal alxuraan di ko jox Jibril alayhi salaatu wasalaam, mu di ko yëti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te noonu alxuraan ci leen war a def lépp, ndax ci la ñuy tëkku, ci la ñuy dig, ci la ñuy dige, ci la ñuy jàllale ëllëg. Sunu dundit ku ginnaawel alxuraan dina feeñ ci yow. Suñ demee ba toll ci jamono joo xam ne dañoo gis ñoo xam ne ci ay nit, du ñëpp nag, waaye ñu ngi naan donga yi dañuy solidaire la, donga yi dañoo tilim, donga yi dañuy yelwaan, donga yi dañuy taxawaal, donga yi bu ñu amoon bigse def ni ñëpp, bu ñu amoon bigse def ni ñëpp. Dëkk boo dem meere nga fa bigse ne fa ñu cee def la war. Kon ñun jigéen ñi jullit yi nga xam ne ñun ñoo lislaam buñ koy wax ñoo tax noo war a boole suñu bopp 10 dërëm jarul xeeb, fu mu daje bu yàggee bari. Wa suñuy doom nekk ci daara ji ñuy dund daara ba suñuy doom màgg yoraati daara nekk ci biir daara, kon ñun xam ne lu daara yi dund. Moo tax nag ñuy ñaan bépp jullit fu waaye ne ci àdduna wax yemul Njaareem, 10 régions yi ak ñeent, 40 département ak juróom, Na ñëpp jóg jàpp ci alxuraan ngir Yàlla. Jigéen ñëpp kenn ku ne 10 dërëm nga seet niñ def Maam Jaara. Foo dem daayira Maam Jaara nga fa, jëwriñ Maam Jaara nga fa. Sañ na noo jóge ci Maam Jaara teg ci alxuraan, mooy daje bi ñu nuy may ci penc mi. Fu ñu jógee ci Paraxaan rek teg ci alxuraan. Teg ci yaa soxna Daaru su ndey ju baax ji nga xam ne ban jógee ba tey ànd ak moom moo ne raw. Saa yoon werse rek mu werse loo xam ne ñun ñëpp dañuy tiim. Te mag la, te mag la. Waaye dafa sant Yàlla bi mu demee ba dund ba fekkee ne jópp des na it, ku dund jópp dese tuuti. Mu ne Yàlla feeñal ko ci liggéey alxuraan ba turam génn ci, sant na ko Yàlla, sant ko ak ñam àndaloon. Nun ñi nag noo gën a sant, nun ñu judd ci alxuraan, ku mel ne man mi nga xam ne dañu ma ne woon doxal rek liggéey, wàcc ma kër sëñ Souley Gueye, ñëpp xam nañ ko. Ñii ñoo ma wallu indil ma jigéen ju baax ji, soxna Bintu Si la mu topp ci man. Tey ji maa ngi dox ba fii wàcc ko ca kër ga, donga yëpp moo leen yor, seen lépp moo leen yor, ak soxna Ndey Kan moom fa nekkal. Li xew lépp mënu ma ko wax fii, ndax xam naa lépp sax xëy na dina am lu ngeen wax lu jar génne, waaye am na loolu du jar génne, ndax man xam naa rajo bi yàgg naa leen a seetaan, waaye li ngeen def lu baax la, yal na leen Yàlla yàggal. Rajo bi yal na jëm kanam, ndax lii kat xéewal la tey ji waa xojal gënu Yàlla boole. Xojal xéewal laa ko tudde, buñ ne ma ne waa xojal ma ne waa xéewal. Sant bu baax sëñ Souley Gueye mi nu tànnal nit ñu baax ñi, indi Abdoulaat Gueye dëkkal ko fi, naan na ñëw dëkk ak moom. Gis nga biñ leen wooye niñ def. Sant bu baax lan def. Fii rek lay mën a yem, ndax li ma bëgg a wax lépp xaju ci.
Di ñaan ab taxawaayam yàgg lool. Sëñ Matar Gueye laay sant, ndax moom it jàpp na ci nag ci liggéey bi, di yónnee, di woo gone yi nekk ci àll bi, ñu di ko yónnee. Saa yoo xam ne noo ngi bëgg a wersi, kenn ku ne dana la woob téléphone na la noo ngi bëgg a wersi alxuraan, lu ñu am danañ ko ko yónnee. Soxnaam si àllarba ju jot day yor këlam bi di wër dëkk bi, lépp luñ ko jox mu dikk sotti si. Kon nag maa ngi ñaanal Yàlla na leen Yàlla may fan wu gudd, ñoom it bu ànd ku wér ba ñu mën a liggéeyal alxuraan. Noonu daal awa noo ngi sant Yàlla bu baax bi nga xamee ne nag lii rek mooy sunu liggéey. Tey nag ànd nañ ci waa Njaareem gépp, waa Njaareem gépp ànd nañ ci moom. Waaye nag noo ngi tàllal nag fépp foo xam ne tournage bi yem na, yegg na fa, muy ci àdduna bépp te jullit ne fa te soppe alxuraan, tàllal nañ la loxo. Dañoo bëgg poste santé de ak docteur yi xereñ yu mën a yor gone yi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon loolu lañ leen andiloon fii ci Njaareem, rawatina ci kuréel gi nga xam ne moom moo lëkkale nday daara yi soppee alxuraan, comme niñ koy faral di wax. Gis ngeen kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi, waaye itam li nga xam ne yëkkati nañ ko ci ay kàddu ni ay càkkutéef yoo xam ne nguurug Sénégal war na leen cee jàppale, rawatina ñi nga xam ne ay bonne volonté lañ ak association yi nga xam ne ni dañuy yëngu ci jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo di daara yi. Buñ ko waxee fii ci réewum Sénégal nag, bokk na ci Servir le Sénégal bi nga xam ne soxna njiitu réew mi di Marième Faye Sall moom moo ko jiite, ràññiku goo xam ne ràññiku na ci li nga xam ne moo di dimbale daara yi ak yeneen association yi. Kon ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax ci suñu kàddu ak kàddu yi ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jël kàddu yëpp, ngir mu ñëw jàppale li nga xamante ne nii moom moo di kuréel gi lee. Waaye itam di gërëm bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne ni àndoon nañoo ak ñoom tey jii ci émission bi, ak sëriñ daara yi nga xam ne interviewé nañ leen ci suba, ak njàppandal yi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Di gërëm itam mbooleem way xarala yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ba ngeen mën ñoo teg bët, sëñ Maam Thierno Faye ci cadrage bi, sëriñ Son bu Mbàkke Maar ci montage bi. Di gërëm bu baax a baax sëriñ Lamine Touré ci jàppandal li. Di gërëm itam ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jàppale ci liggéey bi ba tam mu agsi fii tey jii, ndax xam ngeen ni fekkee ndaje bu mel ni yombul. Di gërëm bu baax a baax soxna Nday Silla ak soxna Soda Faye ñi nga xam ne bokk nañu ci ñi gën a yaatal liggéey bi ba tey lii yëpp ñu mën koo génne ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di gërëm, leen dig daje beneen yoon, di leen wax jërë ngeen jëf.
Bismil ilaahi, yéen murid yi déglu leen, ma soññu ñi te sant leen ñaanal leen. Bismil ilaahi, yéen murid yi déglu leen, ma soññu ñi te sant leen ñaanal leen. Waaw leen kumba yéen ndayi dongay daara yi, ci seeni jëf yu rëy yi ak mébét yi. Sëriñ bi yàlla na nangul seen jëf yi, may leen kàttan ngeen yëggale seen yéene yi. Yéen a gore, yéen a ngi rey ci summa ya, ma njëkkandee ci diine am leen pay ya. Yéen a wuutu ay setu ci lislaam, yéenay liggéeyal alxuraan nee leen kaam. Yéen a ngi roy sun maam ja soxna Jaara, daana liggéeyal alxuraan ci daara. Yàlla na leen Yàlla teral ci alxuraan, may leen seenug bëgg ta may leen rilwaan. Ñi may bëggal lim ak mboolem ñi ma limul, nan ci tan ci yëngu, Yàlla na leen Bamba teral. Mboolem ku ciy dox ak a wax ak kuy joxe, Yàlla na nga gudd fan te mucc ciy pexe. Ma njëkk a ñaanal soxna su baax su tedd, jàmbaari soxna Jaara kooka tedd, soxna Dabam Alhaaji Fallulaahi, Yàlla na wér te gudd fan lilaahi. Soxna Dabam Alhaaji Fallulaahi, Yàlla na wér te gudd fan lilaahi. Mboolem yéeneem Yàlla na ko jëf matal ko, Sëriñ Tuubaa nangul ko léppam ful ko. Soxna maam Faati Mbàkkem Seex Mustapha, Yàlla na wér yàgg fi barkeb Mustapha. Soxna maam Aminta Dem, Yàlla na am fan wu gudd ak wér gi yaram bari ngërëm. Yaa soxna Daaru Silla sopp alxuraan.
Ñaan naa ci barke Baqaraaki Himraan, sunu boroom yokkaw fanam akuk wéram, musal ko it te musalaale ko mu xam. Yaa soo dafay bëgg Sëriñ Faliilu, yàlla na am lu mu bëgg am ba wóolu. Te soxna Mbàkke Jeng, te soxna Mbàkke Jeng mi ndeyi donga yi, yàlla na am la muy sàkku ci daara yi. Soxna Mati Gay, soxna Mati Gay kër Sëriñ Baay Mbooj Géy, yàlla na am xemem teefam ba sant kay. Soxna Ndey Silla di ndeyi donga yi, na am xéewal te mucc ci ay yi. Yaa soxna Géy suñu yaay ju baax ja jiitu, soppoon na maam Jaara di roy di yóotu. Yàlla na ko maam Jaara teral ak alxuraan, ca dañ na lul firdaw si xam na rilwaan. Te Sëriñ Mbàkke Jóob ma aw tànkam ya, buur yàlla yokk wërsëgam ak may ya. Soxna Njaañe Géy daaray Seex Moustapha, na gudd fan te wér ci barke Moustapha. Wa soxna Faati Xëri Jóob ci ndey yi la, daaray Sëriñ Basiiru Siise mbër la. Ñaanal naa ko ci barkeb saari alxuraan, yàlla na am xéewal dund bay raamaan. Jàmbaar la woon kookaa di soxna Faati Gay, jëf na de, jëf na ba dem, yàlla na buur yërëm ko kay. Doomam ji aw tànkam ya muy maam Faati, moom soxna Daba, yàlla na am lu mu bëggati. Soxna Amintaloo Baay Faal, yàlla na am ngërëm ci barkeb Seex Ibra Faal lamp na xam. Soxna Awa Géey kër sëriñ kër Seex gërëm nañ ko, yàlla na ko alxuraan teral ta fay ko. Soxna Maymuna Kama Tuuba Njaaréem, bégal na lool donga yi dëkk Njaaréem. Yàlla na am mbégte mu sax ci dundam te boole kook fan wu gudd ak wér gi yaram. Soxna Ami Jóob kër sëriñ Baara Xumma, yàlla na am la dig bëggam ak jàmm. Soxna Mbeen Jaay Siise borom pas-pas la, ci biir liggéey na am lu rëy fa yàlla. Soxna Kumba Faal, yàlla na ko yàlla faale, mu am wér ak wërsëg te yàgg yaale. Ibrahima Guèye marché it ci bàyyi la, ci toolub alxuraan na wér fa yàlla. Soxna Mbàkke Jaw wa soxna Gay Sëy wa soxna Faati Lam ne naa leen cay cay. Seen jëf li yàlla na ko buur yàlla gërëm, ngërëm lu wér te alxuraan na leen gërëm. Soxna Aji Jóob, soxna Ami Guèye Ngiraan, jàmbaar yaa ngi ci ndeyi dongay alxuraan. Ñi le jigéen ñooy ndeyi dongay daara yi, yàlla na leen yàlla musal ci lor yi. Aji ab sa caam, soxna caa soxna Jaata seen na xam kenn ku ne lam yitte woo yàlla na ko am. Soxna Ami naan wa soxna Xadi Jeng, yàlla na leen yàlla teral wa Penda Jeng. Soxna Ami Njaay kooka it ci ndey yi la, yàlla na ko yàlla fay jëfam lu sell la. Soxna Faati Jeng kër sëriñ kër Baay Sëriñ Ngom, soxna Nogay Gaaja na yàlla na ngeen bari dërëm. Soxna Maam Faal Jeng kër Sëriñ Mbay Saar wa soxna Ndey Jes, ñoom ñoo ngi leen di siyaar. Yàlla na leen bul yàlla gërëm seen jéego yi ci alxuraan ak ñiy joxe seen ñaq yi. Soxna Sata Jaañ Baay Moor wa soxna Maar, yàlla na nu am xéewal yu doy ba sant waar. Baay Moustapha Jum bàyyi donga yi na xam moog ñi mu àndal nanu xam moog ñi mu àndal kulluhum lu duy ngërëm. Soxna Faati, soxna Ndey Faati Dem wa soxna Fari Gay, seen mbay mi rafet na, yàlla na leen buur yàlla fay. Soxna Faddaam Njaay wa soxna Awa Jaañ, yàlla na nga jag seen lépp jag ñu ami añ. Soxna Seynabu Caam wa Awa Sall, yàlla na nu am xéewal yu yaata sell. Alaaji Muhammadu Jeng moom it ci bàyyi la, yàlla na ko alxuraan teral fa yàlla. Soxna Fatma Mbow wa soxna Ndey Nduur, yàlla na leen yàlla sàmm leen may leen nguur. Soxna Penda Faal Jaxat wa Busa Jaane, yàlla na nu mucc ci pexem saytaane. Soxna Ami Mbàkke Jeng, soxna Ndey Njaay Jenn, yàlla na nu noppalu bala ñuy sonn. Soxna Faal Gay sang moom it yàlla na am ci barke Cheikh Abdoul Ahad lu mu bëgg am. Soxna Aminta Mbeng kër Baay Sóoru Ñang ak ku mu àndal kulluhum yàlla na nu jeng. Wa soxna Njaay soo ko xamul mooy madame Ndour, yàlla na ko buur yàlla teral moom may buur. Jili jigéen ñi le ak góor ñi ñuy liggéeyal ak ñi ci des, yàlla na nu duy ba feesal. Kuy ndayi daara, kuy ndayi daara ak mboolem ku koy jox, nan bokk maase gudd fan ta bokk sax ci ndimbalum Serigne Touba ak alxuraan ci barkeb Seex Fallu wa Siidi Gaawaan. Sëriñ siy jàngale buur yàlla aar leen, aar donga yeeg daara yi far musal leen, may leen xéewal te alxuraan teral leen, lu ñu teewoo am ko ba ñëpp ñee leen. Seex Moustapha Gueye ak Sëriñ Soulay Gueye, yàlla na nu gudd fan yeggale seeni mbay ci toolub alxuraan. Sëriñ bi may leen lu ñuy teewoo te sàmm leen, gërëm leen ak mboolem ci des te yor ci daara ay daara, nan bokk mucc aaru aar seen daara. Donga yi yëpp nanuy jàng yi mokkal, nan mucc yi nan tan bokk mucc ku ne jub tey sellal ci barkeb Seex Seydi al Muxtaaru. Yàlla na nu bokk yàgg ak moom ci daaru. Seex Muntaxa Basiiru yàlla ba ko fi ak ñi mu bokkal kulluhum nu yàgg fi. Amiina amiina ne leen amiina ci daraja yi muslimatu maamuna.
بخدمة أو بالأوديات طوبى لعبد المريد الصادق اللوم بخدمة أو بالأوديات طوبى لعبد المريد الصادق اللوم بخدمة أو بالأوديات.